Suñuy kàddu jëm ci askan wi. Mbokku Sénégal yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk ci diaspora. Ginnaaw waxtaan wu yàgg te yaatu, toll ci lu war a mat 15 weer, daanaka bi ñu génnee ci élection présidentielle yi, yéen a ngi fàttaliku ne fii ci sama kër la ñeenti candidat opposition yi daje wax ne dàq nañu yooyu résultat ndax jaarul yoon. Ci ginnaaw bi, président de la République woote dialogue ne nañu jël mbir yépp waxtaane ko ci suñu biir, muy politique bi, muy yeneeni mbir. Ñu tànn ay kilifa, ma di leen nuyu, di saluer seen patriotisme au passage, muy Famara Ibrahima Sagna ak général Niang. Ñu séq waxtaan bi. Ñaari école moo amoon ci opposition bi. Benn bi dafa waxoon ni nañu dem rek ci radicalisme, nekk ci mbedd mi jàmmaarloo. Beneen bi ne nañu nangu waxtaan wi. Ci ñi nangu waxtaan woowu ci lañu bokk ñun. Ñu waxtaan ci cadre dialogue national bi, waxtaan itam séq ko ak président de la République ay yooni yoon ci sutura, waxtaane lépp lu ñu war a waxtaane ci réew mi. Bi loolu jeexee nag, bi waxtaan yooyu jeexee, ñaari xalaat juddu. Benn bi am ñu ne ma continuer ci opposition bi di xeex. Am ñu ni ma li président wax ne tolluwaayu réew mi laaj na mu dajale njaboot bi yépp, ku am xalaat, ku am man-man indi ko pour ñu redresser suñu réew, ndax fi àddina bi tollu, loolu dem ca moo gën di farata. Nga xam ni dugguñu ci politique pour yàq, dañoo dugg ci politique pour defar. Dugguñu ci politique pour toj, dañoo dugg ci politique pour tabax. Loolu moo tax ñu jël suñu responsabilité. Ñi xalaate neneen, seen xalaat respecté naa ko, déglu naa ko, taataan naa ko. Dugg na itam ci processus bi nga xam ni ci laa jëlee décision bi ñu jël. Boo seetloo àddina bi, fu ci bari seen économie nërmeelu na ndax mbas mi. États-Unis mi nga xam ni ñoo ëpp doole ci wàllu économie, ay junniy nit, ay millions yi nit ña ngay ñàkk seen liggéey bis bu nekk, ñu leen di génne seeni kër ndax mënuñoo fay seen loyer wala mënuñoo fay seeni traite pour kër yi ñu jënd. Europe itam, muy France, muy Espagne, muy Italie, mbas mi songoon na leen, songaat na leen. Mesures yi ñuy jël yokk jafe-jafe économie ba foofa itam économie ba daanu. Loolu li ñu ciy njëkk a yëg mooy suñu njaboot yi nekk foofu daan yónnee fii di dimbalee, mënatuñ ko, ba lañ daan yónnee wàññeeku na, te soxla nañu sax ñun ñu dimbali leen en retour. Ci Afrique yi itam ngeen gis ne fu ci bari yëf yaa ngay tàkk, yëf yaa ngay bax diggante pouvoir ak opposition, instabilité, ñépp di ko xalaat. Sénégal, Yàlla may ñu ñu waxtaan ci dal, ci njekk, ci ormalante, ba xam li ñu d'accord fas ko teg, li ñu d'accordul ñu fas ko teg, li nga xam ni jar naa xóotal ñu continuer di ko waxtaane. Loolu la waxtaan wi jur ci suñu diggante ak président de la République. Bi loolu amee nag, ñii ne ma comme loolu pare na, li ngeen d'accord xam nga ko, li ngeen d'accordul xam nga ko, li nga xam ni da ngeen koy xóotal xam nga ko, dellul ber sa yoon, nekk ci opposition bi, même bu fekkente ne dañu koy renforcer par le fameux statut de l'opposition et de son chef. Ñi ci des ne ma diggante seetaan ak tàbbal sa loxo, comme da ngaa jóg pour defar, bu dee sax tuuti lu toll ni tarfatal ay ni ngay contribuer pour mu gën a jag, jaadu na ci fii réew mi tollu nga tàbbal sa loxo. Xalaat boobu nag moom laa jëfe, moo jur lii ngeen dégg. Di ñaan suñu boroom Mu jàppale ñu, jàppale Sénégal pour que li ñu ciy séentu ci redressement, li ñu ciy séentu ci ndam, suñu boroom defal ñu ko. Ñu bàyyi xel rekk ne vraiment Sénégal ñépp a ci war a dugal seen loxo. Ñuy sant bu baax, di gërëm suñu kilifa diine yi ci seeni ñaan ak seeni soññ jëme ci ñun jamono bu nekk pour ñu dox luy dalal Sénégal, di gën a yaatal jàmm ji, ndax ci kaw jàmm ak ci kaw dal ci la leneen looy def, muy jaamu Yàlla, muy liggéey, mën a am. Te réew yi amul jàmm daluñu. Ñu dugal suñu loxo ci waxtaan ak ñoom, ci jàppale leen, ndax sous-région bi ñun ñoo ko bokk. Dafa am benn proverbe burkinabé bu ne: bu sa sikkimu ki nga dendal dee lakk, tooyalal sa bos bala moo lakk moom it, bala moo jàpp. Donc vraiment contexte boobu moo waral lii nga xam ne lii moom la ñu décidé ci Sénégal. Di ñaan nag ñëpp jàpp ci, classe politique bi rek. Yeneen citoyens yëpp buñ bankee seen loxo di leen seetaan pour ne nañu génn réew mi ci situation bi, du sotti. Ñëpp ci war a dugal seen loxo. Classe politique bi am na responsabilité génne ay xalaat, wane yoon, wane direction, ne lii kat bu ñu ko defee, fii économie bi toll, ñu naan croissance bi moins 0,7 % la, mais bu nawet bi baaxee xëy na mu doon 1 % wala 2 %, te demoon nañu bay seen 7 %. Te lii saafara problème yi dëgg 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 mooy croissance à deux chiffres romb 10 %. Loolu dafa laaj képp ku nekk dugal ci sa loxo. Sacrifice yi nag, c'est vrai, metti na. Yëg naa ko, yëg naa jàmbat yi, yëg naa militant yi kontaanul, yëg naa yenn responsable yi yi ma doon wax bu ko def, bu ko def, bu ko def. Wante dama leen di laaj: xale soldaar bi nga xam ni 20 ans la am, président de la République sañ koo yóbbu ci xare, mu fay dem te xam ni mën na faa ñàkk bakkanam, li ko ko tax a def mooy devoir au service de son pays. Policier bi ñu yebal mu am 20 ans, takkagul jabar wala mu ngi soog a takk jabar, dugg ci buntu àddina, ñu ne ko gang yu dangereux yi ak grand banditisme bi ak drogue bi, demal xeex ak ñoom, seet fu ñu nekk nga luqar ci leen, mu xam ni bu ca demee mën naa ñàkk bakkanam. Lu ko ko tax a def? Devoir vis-à-vis de sa nation. Waaw, ki Yàlla jagleel nag mu am capacité nekk leader politique, war a sant ñooñu ñu def loolu ñàkk ci seen bakkan. Moom bu fekkente ne benn risque rek lay jël, mooy ñu naan carrière politique am dana nef nii, dana xajam, dana nangam nangam. Sëñ bi, loolu wax dëgg Yàlla yomb naa muñ nag. Te comme dañ maa tàgge ay tàgge yu bari ci politique te ba léegi may dund, jàpp naa ni loolu duma ci bàyyi xel. Maa ngi leen di sant, di leen
Non, point de presse la, point de presse la, non, point de presse la, point de presse.
C'est bon, une question ou deux.
Nga xam ne mooy Conseil économique social bi nga xam ne moom lañ la tabb.
S'il vous plaît, s'il vous plaît. Non, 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 non.
Sa programme da nga ko doon.